Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, maa ngi leen nuyoo, ñoo ngi leen di siyaare ci weer bi ak ci bis bi, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Yàlla moomu nga xam ne suñu njukkal ci moom du doy mukk, bu nu toll war nan di ko sant, cantuk làmmiñ ak cantuk cër. War nañ sant yi di ko biral ñëpp di ko dégg, waaye war nañ di dox doxinu kuy sant. Doxinu kuy sant mooy da ngay delloo xéewal gi ci moom suñu borom, jaamoo ko. Suñu borom moomu moonu tànnal kenn ci nun, ñu bokk ak moom lu bari, bokk fu nu jaar, am ndey am baay ni nun, mu ñeme ko, waaye mu yokk ci moom lu ko wutaleeg nun, wàññi ci moom lu tax mu gën nu. Moo ko tànn, doyloo ko, yónni ko ci nun, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ci bisam, ñu ngi ci weeram, waaye ñu ngi ci atam. Li ma koy faral di waxee léegi-léegi sax, man damay fàtte gàmm wala fàtte di ci wax, ndax damaa jàpp ne gàmmu ñaari xeet: gàmm gi ñuy def benn guddi ci at mi ak gàmm gu ñuy dëkk. Gàmm gi ñuy dëkkee di ko yendoo, di ko fanaanoo giir dund, googu gàmm mooy gàmm gi gën te mooy gàmm gi nu war. Moom salawaatullahi wasalaamu alayhi, lim am ëpp na ci, ëpp na ab bis, waxuma la ak guddi, waaye nag terewul tànn ab bis di ko ci waxtaane, di ko ci fàttali. Loolu lu baax la, loolu lu am solo la, loolu lu ëpp a bañ a def la, waaye buñ koy def rikk waay nañ fexe ba suñ jikko ji ñu bañ ko koo jëm. Ñun danoo baaxoo rax, ñun njambaan moo nu gënal lu mën a am. Lu nu tëgg rek rax ci përëm, màggal ak gàmmoo, ngénte, céet ak sarax ak lépp lu ñu tëgg danañ ci rax përëm. Loolu mbirum doomu aadama. Loolu Yàlla mi ko bind def ci moom ak aadama yëtu, dafa mel ni loola doomu aadama sañu ko bañ, waaye nag mën naa fexe ba muy gën a wàññi. Ndax adduna si, mbokk yi, julli daa war a tënku, daa tënku ba noppi. Julli daa war a sàmm cëram yépp, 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 yépp la war a sàmm. Cër yépp nag boo ko sàmmee luy mooy Yàlla, ki sàmmi gëtam, sàmmi noppam, sàmm làmmiñam, sàmm biiram, sàmm pëyam, sàmmi tànkam, lu ko dese? Aljawaarihu sab'a, boo ko sàmmee, lu la dese? Fan ngay mooy Yàlla? Loolu moo tax sunu boroom loolu la nu sant. Te gis nga yooyu yépp nag, cër yooyu am na ci cër boo xam ne maanaam moom moo leen di xëcc. Cër bi nga xam ne mooy xëcc yeneen cër yi, lu mu dugg ñu dugg ca, nam ca doxee na lañ ca joxe, duñu sañ a bañ. Boobu cër, mbokk yi, jar naa xam de, jar naa xam, waaye jar naa beral loxo. Boobu cër, mbokk yi, mooy bët. Bët, gis nga xol mii sax mënta bëgg lu gët yi gisul. Benn nitu Yàlla dafa amoon xaritu silmaxa, waaye da ko daan reeloo naan ko: "Maa la ñee yow, mbooleem bunt yi ak fenêtre yi ngeen mën a amee bàkkaar yépp, Yàlla dala ko sakkal, sant rek ngay def." Te boo ko seetee, mbokk yi, ñi amul, ñi nga xam ne Yàlla jox leen ay gët, dañ doon gañee lu bare bare bare. Li bët di neex neex neex, li nga ciy mën a am ci ak jaamu Yàlla, lu ko raw nga ci mën a bàkkaar. Kii wax lu bon mu di ko def, képp day fekk mu yori gëtam di gis. Bala ngaa bëgg bëgg dara, danga koo xool ba gis ko.
Bala ngaa jéem a fexeel kenn, danga koo gisal dara ba bëgg ko, bëgg caa defe pexe. Loolu moo tax sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu waxoon na yonente bi ne ko: waxal ñi gëm Yàlla ñuy sajj seenu gis tey sàmm seenu bëy. Gëm Yàlla ci góor, wax leen loolu, waaye bul fàtte jigéen ña de. Na nga waxee jigéen ña ñuy sajj seeni gis. Lu tax waxul mu ñuy téye seeni tànk, waxul ñuy téye seeni nopp, waxul ñuy téye seeni làmmiñ? Wax man na ko wax feneen, waaye aaya bi bët dong la ci wax ak pëy. Te pëy sax la muy def, bët moo ko ci dugal. Njaalo, mbokk yi, la koy jur di ci dugal nit ki mooy day xool lu mu bëgg, lu mu bëgg te ba noppi moomu ko, ba noppi saytaane gëmloo ko ne ko mënoo ko ñàkk, boo ko sàkkoon mu yomb la. Pexe yi nag daal di ñëw nag. Waaye bët mooy guide bi nga xam ne lu ñu dugg moo ko ci dugal. Suñu Boroom wax na Seydina Muhammad ci suratu Nuur: a'uudu billahi min ashaytaani rajim, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Nañuy sajj, nañuy sajj, nañuy fël seeni gët, wa yaxfadu furujahum, dañuy sàmm, di wattu, di denc seeni bëy. Bul fàtte jigéen ñi nag. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Li mu wax góor rek la wax jigéen: sajj say gët ba noppi di sàmm sam pëy. Xanaa lam ca teg ci jigéen kay mooy xamal ko ne ko yow nag ci wàllum njaalo, yow la ci seytaane gën a yaakaar ngir di la dimbandikoo ndax sa taar. Moo tax mu ne ko deel bul feeñal say taar, dee ko denc. Wala yubdiina zinatahunna, wala yubdiina zinatahunna. Waxal góor ñi lii, waaye waxal jigéen ñi te yokkal leen ci lii, bu ñuy feeñal seeni taar. Xanaa la ca Yàlla génne rek ci bind bi xar kanam. Mbokk yi, jigéen bu defoon na ko lislaam sant, kenn du ko seen di ko ñeme, ndax li ñuy wax mallaj, mallaj, loolu la jigéen bëgg, loolu la sariya bëgg jigéen def. La muy sol, loxo yi muy assuré rek moo war a ne ci bitti, loxo yi ak tànk yi muy doxe ak xar kanam bi muy xoole. Am na sax ñu dem ba ne loxo yi ak tànk yi sax na ko buur far, xar kanam bi sax na ko wàññi, na muur gimiñ gë, na bàyyi daal ci li muy sol fu muy xoole. Loolu nag ak xaabaabal la, waaye jigéen mën naa solu te du mel noonu yi. Waaye lim mënta ñàkk def daal mooy muur ay cëram. Léegi nag gis naa ne bu njëkk ci wàllu njaalo jigéen moo ci gënoon a nekk ndimbal ci saytaane, waaye léegi góor ca la. Mbokk yi, góor goo xam ne ay atam bëreegul, mu toll ci aw yaramam di dëgër, mu tàggat aw yaramam ba ay cëram génn, mu sol ab seulement dong ne ci mbedd mi di waaxu. La jigéen di def ci góor, loola mën na ko def ci jigéen moom. Te loolu ñun bàyyiwuñ ko xel. Gone yi bu tàngee dëgg-dëgg, tubéy sax duñ ko sol, pàncaan la ñuy sol di waaxu. Te loolu jullit waru koo sol, jullit warul sol loolu. Ah, jullit warul sol loolu, daa war a nëbb ay awraam. Loolu ñépp la war, daa tolloo awra ci jigéen moo gën a yaatu, moo gën a bari awra ci góor, waaye ñépp am awra. Te ku nekk da nga ko war a nëbb. Mbokk yi, fii nekk nu fi ngir fo. Yàlla dañu fi indi am lu mu sant, waruñu fay nekk ni mu neexee. Loolu moo tax sunu cër yii, juróom-ñaari cër yi fàggu jëf, moo tax ñu tudde ko aljawaare, aljawaare as-saba. Mbooleem fu nit dugg bu ëllëgee, fu nit dugg muy àjjana muy sawar, loo def ci benn juróom-ñaari cër yi moo la fa dugal. Benn nga def ko ci say yox, wala ci sa làmmiñ, wala ci say nopp, wala ci sa bët, wala ci sa bëy, wala ci sa biir, wala ci say tànk. Cër yi ñooy fàggu jëf.
Ku ne da ngaa war a fexe ba taxaw temm ci sa cër yi ñu bañ a def lu neexul Yàlla. Te loolu war naa yomb, war naa yomb, ndax lu ñuy tàmm la, dañ koy tàmm, dañ koy tàmm. Ni ñuy tàmmee leneen muy lu bon, noonu la ñuy tàmmee lu baax. Bu ko defee, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci am njàngale, maa ngi leen di yebal ci téere bi ñuy wax Munawwirus Sudur ladal manazil wa inda biir. Jëlal na la cër yooyu benn par benn, benn par benn, juróom-ñaari cër yooyu fàggu jëf, jëlal na la ko benn par benn. Bu ci nekk mu ne la bul def mukk ci cër bi lii, ndax lii taxul ñu bindal la. Dee ci moytu yii ak yii ak yii, waaye lii ak lii ak lii moo tax ñu bindal la. Wax na ko ci yox, wax ko ci làmmiñ, wax ko ci nopp, wax ko ci gët, wax ko ci biir, wax ko ci tànk, wax ko ci pëy. Juróom-ñaari cër yi fàggu jëf yépp, bu ci nekk wax na la lañ ko war a moytu. Xanaa kooku teg na la ci yoon, dimbale na la. Waaye mbokk yi, téere boobu daanaka léegi néew na nga dégg turam, murid yu bari xamuñu, ñi ko ëpp ñoo dégg ñi ko xam, parce que ñun dañ noo trompé. Liñ bëgg lépp lu ci nekk dañu ne xasida sàngam moo koy maye. Boo bëggee nangam, demal ci Wakaana Xaqan, nangam demal ci Sindiiri, nangam demal ci Ikfini, nangam demal ci, nangam demal ci, ba yéen bëgg yépp jeex. Te loolu rek leen bëgg, duñ dem ci yee, ca yee la ñuy dem. Waaye nag dañ noo trompé, dañ noo trompé de. Yàlla kenn du ko jaay ak muus. Lim bëgg lépp da nga ko koy bëggale di ca ne, di ca def. Lim bañ nga bañ le ko ko di ko moytu. Waaye lii gën a efficace, naa ko jàpp bàyyi yi ci des, loolu nax Yàlla. Te Yàlla kenn du ko nax. Lay nuru nax Yàlla sax du nax Yàlla, nax sa bopp lay mujj doon. Kon mbokk yi, ni ñuy jàngee yeneen xasaayid, di ci sàkku barke, di ci sàkku lañ cay sàkku lépp, rikk waaye na ñuy jànge téere xam-xam yi nga xam ne ñoo ñuy teg ci yoon. Yooyu ëpp njariñ, yooyu ëpp njariñ, yooyu ñoo ëpp njariñ, mën naa ko waat, yooyu ëpp njariñ. Téere bu lay may bayre, téere bi lay teg ci yoon ba nga jubóog sa borom moo ko gën a efficace, moo ëpp njariñ. Téere bi lay ubbil sa wërsëg, bu fekkee wërsëg dara mën na ko ubbi, ndax man la may gëm mooy la ma Alxuraan wax. Alxuraan ca aayay xadisul xilqa, yonente bi leeral na. Yonente bi neewoon noonu nit ki wërsëgam ci biiru yaayam lañ koy définir. Lii ak lii ak lii lay am, ci kii ak kii ak kii la koy jële. Mbokk yi, gis nga loo war a am bu waxtu jotee nga xamante kala ka nga ko war a joxalanteel, bu sa dee jotee nga dem. Lii de moo na ci Alxuraan. Te jullit amul droit ci dégg leneen di ko xalaat ak gëm te loolu wuute ak Alxuraan. Kon aw fan du yokk, du gudd, du gàtt, na ko Yàlla tolal lay toll. Wërsëg du yokk, du gudd, du gàtt, na ko war a tolal lay toll. Li ñu war a xëntewoo tamu na ci sunu yoxo mooy li nu Yàlla sant, li muy jaamu Yàlla yi. Waaye bayre lu muy jëriñ, wërsëg lu muy jëriñ, Yàlla noppi na ci yooyu yëpp, Yàlla pare na ci. Lu jot rek mu amal. Bis boo jeexalee tëb comme ñëpp. Yow liñ teg sa loxo bàyyee la ko mooy fi nga war a jaar, yi Yàlla santaane, yi nga war a moytu, yi nga war a tamal sa bopp. Yooyu mooy wàllu jullit. Yooyu nag dañ ko bàyyi nag di làmbutoo ka làmbutu, làmbutu. Fu ne rek ñooy moo gën a gaaw, nangam day gën a gaaw. Léeg-léeg sax nga gis lu yomb yomb, ñu naan la boo ko defee sa yaram araam sawara. Sa maas gu tàyyeel gi nag yooyu rek léegi la ñuy def. Boo defee nangam rek sa yaram araam na sawara, nga dëkk ci yooyu rek. Ah, sa yaram araam sawara doon nga bëgg, da nga fi nekk di sonn ci jullee koor te am loo xam ne boo ko defee mu araam sawara. Say laay dem, say gën a yomb. Waaye nag man naa nekk tromperie de, te man defe naa moom la. Wax la Yàlla waxoon dara mënu cee deñ. La Yàlla waxoon nit Yàlla yi leeral ko dara mënu caa deñ. Te looloo li am. Jullit dafa war a jaamu Yàlla te jaar ko ca yoon wa, yaakaar Yàlla, bu ëllëgee Yàlla def moom lu ko soob.
Waaye nekk ci dund gi mel ni ab politicien, mbokk yi, loolu wóoru, loolu wóoru. Yàlla nu Yàlla boole dimbali. Allahumma. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, boo demee ci Munawwirus Sudur ladal manaazil wa inda duur, Cheikh Amadou Bamba indi na fa bunt boo xam ne dañuy wax suñu gët yi li tax Yàlla wutal ak nan lañ ko war a jëfandikoo ak yéen ca war a wattan. Sëñ Tuubaa neen: bil ayni, bil ayni laa tanzur li shay'in haruma, bal guddaha takun, bal guddaha anhu takun muhtarama. Rikk waay, Sëñ Tuubaa nee na, rikk waay, sa gët yii bu ci xool lu araam, na nga ko sajj, na nga ko sajj ba doo séen la araam. Boo ko defee da nga nekk ku ñu warmaal bu ëllëgee. Kañ warmaal mooy ku ñëwee Yàlla ne, Yàlla ne ubbil leen ko. Ah, nee nañ bis penc Yàlla day toog, bu ko Yàlla tëggee day jël, dañ ko indil ab fauteuil mu toog, gaa yi romb par kenn. Léeg-léeg nit romb ñu arrêté ko, Yàlla ne taxaw loo leen, ñu taxaw, mu am lu ñu koy laaj, bu ko mënta leeral ñu ne ko taxawal nii. Loolu day nekk lu ñu lijjanti. Waaye ki ñëw, Yàlla ne bàyyi leen ko mu jàll, ubbi leen ko bunt yi, kooka lañ warmaal. Kon ni nga lii mu la sant ci cër yi, ni nga war def cër yëpp. Bil ayni la tanzur li shay'in haruma, bal guddaha anhu takun muhtarama. Xad manaa rasulu sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu min nazratin ila sahifati axin bi xayri idnihi ijtanibhu ya axi. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi bëgg nañu jàpp sunu njaambur ba bul dugg néeg jaambur gis téere bu tege nga jël ko di lemmi te tàggu woo. Xam nga loolu lu yomb jàngkat. Waxuma la sax dugg sa néeg, waaye bu ngeen dajee nii ci mbedd di waxtaan rek, boo def téere mu laaj la ko nga jox ko, mu tàmbali lemmi, xamul loo ci def. Man nga ci dugal am këyit bëggoo kenn gis. Lu gën a ñàkk solo, gën a mën a juumloo nit, ci la ñuy tàmbalee. Téere jaambur bi nga fekk këram, bu ko ubbi te tàgguwoo ko. Léeg-léeg nga tàggu ko mu jël téere bi, lemmi ko, am këyit yu si jël jox la. Këyit yooyu ndax bëggoon na nga xool ko? Déedéet. Loolu ku koy bàyyi xel doo def leneen. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi day bañ lu sa gët yi tege nga jéem ko lu ñu. Min nasratin ila sahifati axin bi xayri iznihi, bi xayri iznihi, tàggu ko. Loolu nag dafa wax rek ab téere, waaye ab leetar rek, lu mën a doon, lu mën a doon, léppi jaamur daal bu ko laal te kooka joxu la sañ-sañ. Xad xuliqat laa tanzuri dahra li maalil muslimi nazrata isain fa xudda taslami. Lenn jullit, léppi jullit bu ko xool, xool bu koy lor. Am mbubb sax bu rafetee ba rafet, bu ko tudd, ndax làmmiñ yi, mbokk yi, wér na ne am na làmmiñ yu aay, comme ni mu amee gët yu aay. Kon yow téyel say gët ndax nga bañ cee lor kenn, ni ngay téye soo làmmiñ di bañ cee lor kenn. Waaye loo gis wax, loo gis xool, loo gis xool ku ko seppili ko, loolu mbokk yi du wàllu jullit, te ku koy def say bàkkaar bu say tuyaaba. Xad xuliqat laka li kay tahtadiya fi zulmatin biha fala tastadiya. Sëñ Tuubaa nee na sa gët yi kat Yàlla da ko wut mu nekk comme lumière booy yor di ko taal sa kanam ndax nga am xam fooy jaar. Waaye wutul la ko jox la ko rek nga def ko ay projecteur yoo xam ne da nga koy sànni ci kër nit ñi ak seen ruq-ruqaat ngir xam la fa. Nee na ay gët jëriñul lool. Wa fil hawaaiji stain biha fala tanzur biha nazrata aasin xafala. Bul xool mukk lenn xoolu mooy Yàlla, xoolu mooy. Mbokk yi, ñun suñ penc yi léegi kan moo mën a mucc fi mu ne? Góor solutul lu mu war a sol, jigéen solutul lu mu war a sol.
Kenn nëbbatul daanaka dara. Ak it lii nu jamono indi, Facebook yi, internet bi, lu bon rek nga fi gis. Même la baax nga bëgg nga di ko wëri, da ngay romb lu bon boole ko moom, waaye mënatoo yëm mukk ci la nga bëgg. Nu dee si def naka pexe? Waaye sa gët yi daal, li tax Yàlla wutal la ko, daa bëgg nga di ci niitu, ak it nag nga di ci xool nag kiimaana Yàlla yi ne ci kaw suuf. Mbokk yi, loo xool rek kiimaana Yàlla. Danaa ko faral di wax, tàmbali ci sa jëmm ji. Boo demee, boo amee seetu yu taxaw yooyu, taxawal sa kanam rek nga xool. Tàmbali sa kawar gi, xool ba ci sa tànk yi. Jéem a wutal benn cër beneen place bu dul fi ko Yàlla teg. Seetal bët feneen fu mu ne fu dul fii. Bët mënoo xam fenn fu bët ne fu dul fii. Loolu du kiimaan? Xoola gémmiñ, mënul ne fenn, mënul mel nen nu dul nii mu mel, yaatu. Nopp fii dong la mën a day ñaar la mën a doon. Bu doon benn, li nga war dégg du ko dégg. Bu nekkoon feneen, maanaam ñu làqu. Loo fi gis cër yi rek, fam nekk dong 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 la mën a ne, mënoo ko wutal beneen place. Loolu du kiimaan? Loolu kiimaan la. Xoola jur gi, xoola asamaan si. Keneen ko defoon ku dul Yàlla, wat na bu yàgg ci suñ kaw. Ndax li fi nit def lépp mi ngi yàqu, li fi nit def lépp mi ngi yàqu, ñu ngi koy defaraat. Asamaan si nag, kenn mës na dara wàññi ko ci. Suuf si léeg-léeg ñu yen ko loo xam ne bu doon rës rës na bu yàgg. Yooyu kiimaan la. Yooyu boo ciy xool, dana la wóor ne kuñ fi mën a tudd dañ laa tooñ, waaye lii kenn doo nga ko def, muy suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yii kuñ ci tudd dañ laa tooñ, waaye Yàlla rek ko mën. Loolu nag koy xalaat moo koy gis. Loolu moo tax ñu ne xalaat wenn waxtu moo gën fanaane julli. Wenn waxtu bi ngay xalaat ci ngay gisee dëgg-dëgg Yàlla. Yàlla nag boo gisee dëgg-dëgg nga gis la ci des yëpp nag muy lu tuuti ci wetam. Yàlla Yàlla boole dimbali. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi al-kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.